الحمد لله رب العالمين، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مولانا محمد وعلى آله أجمعين. وبعد، فاعلموا أيها الإخوة المؤمنون أن زيارة القبور مطلب من مطالب الشرع يقوم به المسلم للعظة والذكرى والإحسان إلى الموتى، فهي مندوبة لقوله صلى الله عليه وآله وسلم: زوروا القبور فإنها تذكركم الآخرة. وهذا الأمر خاص بالرجال في رأي جمهور العلماء. أما النساء فقد ثبت أنه صلى الله عليه وآله وسلم لعن زائرات القبور من عدة أحاديث، واللعن لا يكون إلا على محرم كما يقرر العلماء. ثم إن من حكم الزيارة هذه أيها الإخوة أن تكون للاعتبار بمن فيها من الصالح والطالح والغني والفقير والضعيف والقوي والمعروف والمغمور، ليتأكد بذلك من أن القبر مصير كل حي، ففي ذلك قوة دفع تساعد المسلم على تحسين السلوك وتجديد الصلة بربه. وليتذكر الزائر أن من حق الميت أن يدعو له بالمغفرة والعافية والتثبيت. وكان صلى الله عليه وآله وسلم إذا فرغ من دفن الميت وقف عليه وقال: استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. وكان يعلمهم إذا خرجوا إلى المقابر: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمؤمنات، وإنا إن شاء الله للاحقون، أسأل الله لنا ولكم العافية. Ñi ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fàttali sama bopp, di leen fàttali mbokk yi ne bokk na ci li lislaam di sàkku ci ab julit muy dem di siyaare ji ay armeel. Ci lislaam sant julit ji la ngir jële fa waar, fàttali koo fa, waaye rafetal jëme ci sa mbokki julit yi fa tëdd, ci ñaanal leen, sàkkul leen ak njëggal. Bokk na ci yi ñu sopp ci lislaam. Yonent bi alayhi salaam moo wax ne siyaare ji leen bàmmeel yi, dee leen siyaare ji bàmmeel, ndax da leen di fàttali àllaaxira. Te lépp luy fàttali jullit àllaaxira lu am solo ci moom la, ndax dana tax mu bàyyi xel ëllëg ja nga xam ne bu ëllëgee fa lay dund dund gu sax. Ndigal loolu nag, li ëpp ci boroom xam-xam yi nee ñu ci góor ñi lañ ko jëmee, waaye jigéen ñi santuñ leen ñuy siyaare ji armeel. Ndax sax na ci xadis Yonent bi alayhi salaam ne Yàlla rëbb na jigéen ñi dem ci armeel ya. Ñëw na ci ay xadis yu wuute, te boroom xam-xam yi dañuy wax ne bu Yàlla waxee ne rëbb rek, lu xaraam ci la ñuy rëbbu nit. Dañuy wax sax ne bokk na ci bàkkaar yu mag yi, liy tegtale bàkkaar yu mag, borom bi wax ci jëf ni Yàlla rëbb na ko koy def. Loolu day tegtale ne loolu bàkkaar bu mag la. Njariñ ak xikam yi nekk ci siyaare ji armeel nag bokk na ci waaru. Ab jullit bokk na ci li am solo ci dundam mooy lu koy waar saa su ne, ndax àdduna dafa bari ay jaxasoo, léeg-léeg nit fàtte mooy kan, fàtte lu ko fi andi woon. Waaye saa yoo delloo ci armeel, la fa tëdd war na laa waar, ndax da nga fa gis ku baax, da nga romb ci biir armeel yi ku baax ku tëdd, romb ku bon. Baax gu mën a ne ci yow rek, boo demee ci armeel yi fekk ku la ko ëppale woon. Safaan bi it noonu. Waaye ku yore koom bari ba tax muy doxe na muy doxe, bu duggee ci armeel yi fekk ku fa ëppale woon. Bu dee ku siiw, bu dee ku bari woon xam-xam, bu dee ku rëy juddu, noo mën a toll rek, saa yoo duggee ci armeel, da nga romb ci biir armeel yi koo xam ne moo la ëppale woon loola, te ma nga tëdd ne nemm di xaar dig bu egseegut boo xam ne xamut la ci Yàlla dogal lu mu doon. Loolu war naa jëriñ jullit mu waaroo ci, waaye xamee ci ne kon moom miy dox ci kaw suuf si foofu lay mujj, foofu rek lay mujj. Yàgg yàgg ñu andi ko fa, def ko nañ def ñooña. Loolu nag dana jëñ nit ki, dimbale ko ci mu rafetal aw doxinam, ndax ginnaaw xam na ne foofu lay mujj, kon faaw mu rafetal. Dana taxit mu yeesal saa su ne jokkook boromam, ndax loolu rek moo ko fay jëriñ. Kon kiy fàtte àdduna mooy ki bàyyiwut xel ay armeel. Kooku mën naa dem a nuur ci àdduna ba fàtte ne àdduna du jeex, jàpp ne àdduna du jeex. Waaye it saa bu jullit bi duggee ci armeel it, na bàyyi xel ne ameel na jullit ña fa tëdd àqi ñaanal leen njëggalu Yàlla ak ñaanal leen, ñaan jàmm Yàlla defal leen ko.
Yonent bi alayhi salaam dafa daan def saa buñ masaan suul ab nit ba noppi, day taxaw wax ne: "Jéggalul leen seen mbokk mi te ñaanal leen ko Yàlla téyel ko aw làmmiñam ba buñ koy laaj mën a tontu lu leer, ne jamono yi may wax ak yéen ñu ngi koy laaj." Kon saa buñ ko suulee rek, laata ña ko doon suul di wan ginnaaw rek, malaaka yi ñëw tàmbali ko laaj. Yonent daf daa wax ne ñaanal leen ko jégal. Kon saa bu ñu dencee nit, kon la jiitu ci li ñu war a def rek mooy nañ ko ñaanal njéggalu Yàlla ak Yàlla saxal aw làmmiñam ba mën a tontu lu jub. Loola nag lay gunge ñaan nga di ko dimbale mooy nit ki fii ci àdduna bi mu faatoo gut muy góorgóorlu ci loola. Dana tax ba bu faatoo Yàlla dëgëral ko aw làmmiñam ba buñ ko laajee mu tontu lu leer lu koy musal. Yonent yi daan nañu jàngal alayhi salaam ne bu ngeen rombatee armeel wala ngeen dugg fa, na ngeen leen nuyu, wax leen asalaamaaleykum, jàmm Yàlla Yàlla na wàcc ci yéen, yéen waa kër gi, doon ay jullit yu góor ak yu jigéen. Waaye fàttali sa bopp ne ñun ñii kat ñu ngi ci kaw suuf di dox, waaye yàgg yàgg dañ leen fekk si foofu. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko. Loolu la yonent alayhi salaam wax ne ku romb armeel wala nga dugg fa rek war ngaa wax loolu. Kon ñaanal leen, nuyu leen, waaye fàttali sa bopp ne foofee ñu tëdd sa kër nga fa goo xam ne yàgg-yàgg da nga ko tërsi. Ñu bàyyi xel mbokk yi ne siyaare armeel nag dafa am ay teggin yoo xam ne ngir jullit bi jot ci yiw wi ci nekk ak njariñ liñ ciy séenu ñu mën caa jot it, faaw ñu bàyyi xel njariñ teggin yooyu. Bokk na ca nit ki bu duggee ci armeel na wàcce boppam, dara ji ju mën a am ak dayo bu mën a am rek na wàcce boppam, xam ne foofa du fu ñuy rëy rëyloo, ndax lu tax rëy nit rek ma nga foofa tëdd. Ni sëriñ mag bi radiyallahu anhu wax ne nit mas naa ñëw ci moom di ko wan ne ko mbër la moo xam ne daan nañu baree bari. Sëriñ bi joxoñ ko armeel ne ko noo def ak ki tëral ñi tëdd fee, mbër mi daaneel malaaka mi Yàlla jox muy rey bakkan yi, noo def ak moom? Kon kuy bëri na fexe bëree kooku ba bu ëllëgee bu ngeen jàmmaarloo nga mën cee jële jàmm. Kon woyof ak yëg ak ragal, yëg ak raglu ci barab boobee. Kon ku dugg ci armeel rek war ngaa yëg ne fi nga nekk bokkut ak fi nga génne, te moytu lor néew yi fa tëdd. Ndax dem tiim sa mbokk di ko siyaare, di fa jooy, di yuuxu, am na nu muy demee ñu mbugal ko ci yuuxu yooyu. Ndax bu fekkee ne lu ko neexoon la mbaa mu daan ko digle, danañ ko mbugal ci ay jooy yooyu. Ndax ñëw na ci xadis buy saxal ne ab néew des na ko mbugal ci bàmmeelam ci buñ ko dee jooy, jooy yoo xam ne moom moo ko santaane, mbaa boo xamoon na ne bu faatoo ñu jooy ko te terewu leen ko. Ku ci nekk it ne tere njabootam ne bu mu faatoo bu leen ma jooy, bu leen yuuxu di xotti seen mbubb. Ku def loolu bu la neexee wala nga xam ne dana am te terewoo ko, bokk na ci lañ ciy mbugal nit ci bàmmeelam. Kon jullit bi na moytu def loo xam ne day tax ñu mbugal mbokk ma muy siyaar, ma muy dem nemmi ko ci armeel. Moytu lor néew yi bokk na ci joggi ci kaw bàmmeel yi ci lu dul ngànt, di dox ci kaw bàmmeel mel ne kuy dox ci suuf rek fu dara xewut. Yonent bi noonu na nit ki jekki ci kaw aw xal, xal we lakk yére yi ba àgg ci mbubb yaram wa, moo gën a woyof ci moom mu toog ci kaw bàmmeel. Kon nañu moytu ne ñi fa tëdd, worma yi ñu amoon ba ñuy dund, moom lañ am bu ñu faatoo. Worma yi ñu amoon ba ñuy dund, nga xam ne sañoo ko fekk mu tëdd nga jogg ci kawam, noonu la bu faatooy bàmmeelam sañu see joggi. Na doon ngànt moo tax it armeel yi baax na ñu di ko defar noo xam ne dañuy wuti yoon ba nit ñi di mën a moytu joggi ci kaw bàmmeel, ndax joggi ci bàmmeel baaxut, ndax tooñ ab jàmbur la bu tëdd ci barab. Waaye armeel it ku fa dugg na nga dal, yëkkati fa kàddu du ay teggin, ak kàddu yi lu mu baax baax nag, doonte tudd Yàlla la, doonte jàng alxuraan la, armeel barabu waaru la, tekkeeral jooju lañ soxla. Ñëpp seen xel dem ci Yàlla, kenn ku nekk di xalaat yow bis bañ lay indi di la suul si, ci lu lay fekk. Loolu lañ bëgg nit ñi di ko teewlu ci armeel. Bu ay kàddu baree nag day tax yooyu nit ñi duñ ko talati, ci yeneen la ñu nekk. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ñu dugg ci armeel yor seeni téléphone di sonné, di wuyu, ku ne di wax maa ngi ci armeel yooyu. Nit ñi bu ñu duggatee ci armeel nañ xam ne fi ñu nekk du fu àdduna jëm. Ku fa nekk Yàlla rek nga war a xalaat. Kon soxlay àdduna yi du wees, lu mu mën a doon mën ngaa nekk ba génn door koo jokk. Loolu ñu bàyyi ko xel. Ginnaaw jàng fa ci yëkkati sa kàddu di jàng sax dañ ko fay tere. Kon yi waxi àdduna ak di lijjanti mbiri àdduna foofu du barabam, mbokk yi. Ñu bàyyi ko xel baax a baax. Kon fu ñuy waaroo la, fu ñuy settantale ak seetlu ëllëg la. Kon nañu sori yu mel noonu ci yëkkati kàddu ci bu ñu nekkee ci armeel. Waaye ku ne ci armeel it war naa fàttaliku ne bàmmeel yooyu fa nekk, bàmmeel boo ca romb, benn ab dër la ci dëri aljanna mbaa muy paxum sawara. Loolu Yonent bi salaam moo ko wax. Bàmmeel bu ne benn muy dër ci dëri aljanna mbaa muy pax ci paxi sawara.
Ku fi nekke woon lu jag, boo faatoo sa bàmmeel ab dër lay doon. Yu neex yépp dana fa daje, ngay xéew ba yawmal xiyaam ñëw nga tabeel jan. Safaan ba it safaan ba la. Loolu jullit na ko fàttaliku te def luy tax bu duggee ci bàmmeel, bàmmeelam doonu dër ba ñu doon ab sébb buy tàkk. Loolu ñu bàyyi ko xel, mbokk yi. Képp ku dëkk ci bàmmeel yi, ñu bàyyi xel ne ña fa dëkk ne ci biir bàmmeel yi dund, ku fa nekk sa bopp nga tal, taloo keneen. Yonent bi alayhi salaam moo waxoon ne bàmmeel ku fa dugg da ngay maw mbaa nga fooyu. Loolu jullit dañ ko bàyyi xel di ko fàttaliku. Ñeenti dëkk ci biir bàmmeel, kenn ku nekk la nga yor doo ca maye, doo ca saraxe. Boo amee yiw lu mu bari bari, ndax yaa doon jaamu Yàlla, yar sa njaboot, def lu baax mu des fi, lu mu bari bari tuyaaba ji yow rek yaa koy jariñoo, keneen du ca bokk. Waaye ku ne ci àdduna defoo fi Yàlla, defaloo fi Yàlla dara ba faatu, yóbbaale woo dara, bàyyiwoo fi ku lay defal dara, da ngay xal sata dund ci tumuraanke ba yemal xam taxaw. Ndax bàmmeel mawoo fa am. Lu ngeen jege jege, lu mu doon doon sa mbokk, lu mu bëgg bëgg ci àdduna, mënu laa dimbale foofa. Xanaa mu ne ci àdduna di la ñaanal. Waaye bu xasee faatu, lu baax lam baaxle moo ko moom di ko jariñoo ba yemal xiyam. Kon fexe ba suñuy bàmmeel, bu ñu duggee ci bàmmeel di fuuyu bañ a maw, loolu it nañ ci góorgóorlu, mbokk yi. Ñaan suñu borom defal ñu tawfiix, defal ñu ndimbal, musal ñu ci yoro yëpp, xam bokk ci ñiy taxe bu ëllëgee. Loolu nag ñoo koy fàggu fi ci àdduna. Kon góorgóorlu te moytu pom yi ak caaxaan yi, xam ne sunu borom andiwut ci àdduna ngir ñu fo. Ak jaamu la ñu fi indee, liggéey bu rëy la ñu sant. Jàmbaar nag mooy ku dem ca boromam yóbbaale fa ngërëm ak ndam. Waaye di topp sa bakkan fii ci àdduna ba faatu di mattum sawara du ngóora, te ku ne mën na ko. Kon fexe ba am ngóora mooy njàmbaar, mbokk yi. Yàlla nu Yàlla dimbali te sàmm ñu. Fa taxlusa ila jildi xayrun lahu min an yajlisa ala qabr. Wa minha an yakuna haadi'an la yusmau lahu sawt walaw dikran, li anna al mawqifa mawqifu fikrin wa ta'ammul, mawqifu fikrin wa ta'ammulin wa tadabbur. Wa alayhi fa yajibu al-bu'du amma yaqumu bihi al-ba'du min raf'i al-aswati fi al-maqabir bil hadithi aw al-dhikri aw al-inshad. Wa ala az-za'iri aydan an yatadhakkar anna al-qabra imma an yakuna rawdatan min riyadil janna aw hufratan min an-nar, wa anna sakinahu muntawin ala nafsihi bima huwa alayhi min sa'adatin aw shaqawa. Allahumma inna nas'aluka khashyataka fil ghaybi wash-shahada, wa nas'aluka ar-rida ba'da al-qada, wa nas'aluka barda al-'ayshi ba'da al-mawt. Allahumma zayyinna bi zinati al-iman, waj'alna hudatan muhtadin. Tawwil lana umran, sahhih lana badanan, wa hab lana ar-rushda wa tawfiqa ya Allahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il mu'minin, fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi, innahu huwal ghafurur rahim.